Ayca jërëjëf, ko maa ngi ci géew bi diggante Eumeu Sène Junior wala boog Mao daa changé tur wi léegi, Mao la tudd, Mao Junior ak Xeeru Ngor numéro 2. Mao Junior.
Waaw.
Ak Xeeru Ngor numéro 2, ñoom ñaar a ngi noonu. Ayca Mao Junior ak Xeeru Ngor numéro 2, Père Pala foo ne?
Waaw, Xeeru Ngor gis nañu ko bu yàggul la jógee ci combat bu rëy bi.
Waaw, digganteem la woon ak Yankaw Junior.
Yankaw Junior tey mu dellusiwaat.
Ñaari mbër yaa ngi ne Leewtoo, tey nag mu ngi bëri mbër mu am expérience.
Mais kan la kooku?
Eumeu Sène Junior. École de lutte Mor Fadam changé tur tudd Mao Junior léegi.
Moo tax bi nga may wax Mao Junior ma jaxasoo lool.
Waaw, Mao la tudd léegi.
Ah, Mao la tudd.
Mao.
Eumeu Sène Junior nag, il est très dangereux.
Mao Mao.
Mao.
Mao Junior. Eumeu Sène mooy bëri dimanche bi di ñëw.
Mais ban Mao moo fi nekk ba ñuy?
Maa xam ban, xanaa Mao ba ca Seras.
Mao 1, kan mooy Mao 1?
Mao ba ca 1 xëy na moo nekk Seras xëy na.
Ana Mao 2?
Mao 2 nga Yoff.
Ah.
Mao 3 nga Ngaay.
Mënoon naa bàyyi Eumeu Sène Junior bi rek.
En tout cas mu ngi lewtoo ak ki nga xamante ne moom mooy Xeeru Ngor.
Waaw, da koy xaar.
Xeeru Ngor tey dal na, mës na dalee nii.
Waaw, daf koy xaar rek. Eumeu Sène Junior nag bëri na xale yu bëri moo leen freiné.
Di kontaan ci ñuy jënd seen code ci seen affiche saa su ne.
Waaw, boo bëggee seetaan lu leer, maa nga bëgg a nekk New York.
Ay.
Ñu ngi xeex de.
Sëñ Cissé bu ndaw tey suba maa ko jëndal code. Code code problème am na, problème am na.
Am na lu xew.
Problème am na.
Indiwaatal ma ko.
VAR dina am.
Ah, am na lu xew.
VAR mënu cee ñàkk.
Am na lu xew.
VAR mënu cee ñàkk.
Am na lu xew.
Kot da ko doon kott mu tuur ko.
Ku doon kott.
Xam nga avant arbitre bi sifflé laa ne la xale yu bari Eumeu Sène Junior moo leen freiné.
Ah.
Lan moo xew?
En tout cas da ko doon kott mu tuur ko, li xew dina leer léegi.
Waaye dañu koy indiwaatal, mu ngoog ñëw na. Kott na ko, kott ma dafa sori. Kott ma.
Ah. Réeroo gu métti am na.
Ah, daa mel est-ce que ku jiitu daa mel ne ngemb lay jiitu de.
Xoola Eumeu Junior.
Ama ma ngi ca kaw, waaw.
Ay, mu ngi ci kaw de.
Maawoo nga ca kaw en tout cas.
Eumeu Junior nga ca kaw.
En tout cas Maawoo nga ca kaw, Eumeu ngi ci suuf. Xoola foofu, waaw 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 waaw.
Ah. Tey ñëw ba waat rek mu gën a neex.
Waaye nañ leen dellu.
Non non.
Ndax saa 5h30 doog a jot.
Non, nañ leen delloo si ak ndax jël am na, parce que bu ngeen waxee nañ leen delloo si.
Waaw.
Bu arbitre joxe victoire bu leen fi wax c'est normal.
Jël am na mooy ku daan.
Voilà.
Kan moo daan yow?
Non, da ngeen wax nañ leen delloo si, kon da ngeen a jàpp ne njaax la.
Boo déggee ñu
Man de njaax laa gis.
Am nañ droit jàpp njaax sax ñun.
Man njaax laa gis.
Yow nga jàpp jël.
Man yow Yow bu la nee man njaax laa gis.
joxe jël. Ah, déggoo ñu ne ñaari mbër buñ daanoon njaxaan ku ne gàddu sa morom ne sa morom.
Danaan moo daan.
Man daal njaax laa gis. Gisuma fi ay c'est normal.
njaax daal Bëriwaat.
Gisuma fi c'est normal. Njaax laa gis.
En tout cas arbitre En tout cas arbitre bi yàgg na fa.
Loolu nag man la concerné.
Pas li nga gis laa gis, li nga gis laa gis.
Waaw, man loolu man la concerné. Arbitre nag bu ko neexee bu ñëwee attee nu ko neex.
Waa kay bàyyi. C'est le maître du terrain.
Waaw, il est maître du terrain.
Waa léegi yow petit lan nga gis? Petit lan nga gis yow?
Petit man.
Petit mi ci kaw lan nga gis?
Waay petit.
Petit lan nga gis?
Waay njaax
Petit nee na njaax la gis.
Man de pour man laa wax.
Père Pala nee na njaax la gis.
Arbitre nag bu ko neexee mu attee ko nu mu ko neexee.
Non, arbitre moom bu yàggee fële moom la plupart bu ñëwee day
Parce que il est le maître du terrain.
Waaw.
Waaw, waaye man su ma ko doon arbitré man paala damay woote waat.
Bare ngaa kala.
Waaw.
Gis nga xale yi xale yi des fois ñu bëre boo xam ne day xaw a jaxasoo.
Non, bàyyi leen ñëw.
Ah déet, jigéen kay kenn du ko téye.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Ah, kii jéen la.
Ah, jéen la, xam nga casquette ba la.
Baba Diaw.
Non, jéen ay bàyyi ma nekk fii sax bu ñëwee dañ koy jigel.
Baba Diaw.
Kaay dugg ci diggante bi, jéen dugal fii. Dugal ci diggante sa papa Lamine.
Jéen tenue militaire la lu ñu wax?
Wa La ñuy wax mooy Maawo moo mujjee ñëw.
Ku daan?
Maawo daan.
Waaw, kon ba tey.
Ah Mao surtout ëmb Mao, waaw. Waaw, Mao moom moo mujjee ñëw gaa.
Ah.
Waaye nag am na benn xeetu hanche bu tegee foofu de. Gàtt gi jaxasoo.
Waaw, arbitre bi daal lu ko neex.
Lamine, bàyyi ma jox.
Daa am benn affaire bu ma jaaxal ci yow. Loo bëgg a jaxase rek, foog nga dem la tuuti pour jaxase ko.
Mais foog ñu xoolaat ko, xam nga jël tamit bu amee coow rek ñu xoolaat ko.
Waaw.
Waaw. Waaye mu mel ni kon déranger mi ngi ci.
Waaw.
Déranger mi ngi ci ak.
Déranger amul lu ko neex, daa mel ni de.
Déedéet. Déranger, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, ñu lay fay, père.
Ñu gis ne combat bi ni nga ko bëree, combat bu yàgg la, bu dem ba temps bi jeex nga match nul.
Waaw, day sant Yàlla rek.
Ah.
Xam naa tey Yàlla moo ko bëggee nii, tuddee ko nii.
Lii moo gën daanu.
Leneen lu dul du sant Yàlla. Di sant supporter yi, naa ma seen fay.
Ok.
Lépp ñoom la. Te Ndakaaru bi tey ñëpp a jóg di sant mbëru Ndakaaru Képp ku nekk mbër rek doon dëkk biir Ndakaaru.
Na jalki ñëw, jalki.
Calki kaay, yéen ñaar war ngeen mën den di waxtaan, waaw. Sa adversaire rek noonu di ñëw. Calki ngi sol ay lunettes.
Non, ñëwal rek, ñëwal yow kese.
Taxawal nii.
Liiru signature bi bara.
Yéen ñaari dend tey. Si bu leen, mais bu ma ñëw ko di ma taxaw kay, a déet. A kay bàyyi.
Jalkee ngi noonu, père, ma bàyyi la nga waxtaan ak ñoom.
Da ngeen mën a dend yéen ñaar. Demal toog taxaw ci wetam. War kay sigi leen yéen ñaar taxaw comme ni nga doon bëre. Voilà. Mais Calki.